Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su ne. Tiis ak naqar la ñee di waa Malika daal di yeewoo ci ab xale su ndaw su am lu toll ci 12 at doon wuyoo turu Diary Sow. Moom moomee nag ci guddik 31 décembre, gannaaw ba nga xamante ni nit ñi ña nga doon feete li nga xamante ne moo di feetu ko 31, moom moomee ci lañ ko daal di rey ci anam gu ñaaw a ñaaw gu nga xamante ni dañ ko daal di tëddee ba pare daal di koy rey rey gu ñaaw, bàyyi ko fële ci salle de bain. Loole nekk loo xamante ni lu doy doy waar la ba askan yooyu yëpp di yeewoo fële ca Malika, ca tiis ak naqar googee leen yeewoo ci ndoorteeg atu mu bees mi. Loole nag daal di indi ak jéey joojee nga xam ni xale su ndaw su amaan lu toll ci 12 at daal di ci ñàkk lii di bakkanam ca loole. La ca tegu nag moo di ñi nga xam te ne ñoo di way enquêteur nag ñu ngay wéyal liggéey ba ki nga xam te ne moom lañ ci jàppagoon moo di ki nga xam te ne moo di am mbindaan wala comme te ne daal ma ngoon ci kër gi, moom moo ko jëkk a arrêté, moom moom lañ daal di jàpp ci jamono ji. Waaye nag ñi nga xam te ne ñoo di njaboot ga, ñoom am na keneen koo xam te ni moom lañ daal di soupçonné ca koñ ba, waaye daal moom ba léegi ni kenn gisagu ko. Lii di enquête nag mi ngi wéy ngir mën a xam kan moo jëf jëf ju ñaaw ju mel noonu ci seen doom jooju. Ñu ngi koy jaal ñi nga xam te ne ñoo di ay mbokkam, xarit ak jege ñaale, di ko ñaanal suñu borom xare ko ci àjjana firdawsi. Jaa ngeen jëf.